يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام، كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم، كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu, di leen ndokkeel ci weeru koor wi di kooruk 1443 ci gàddaay yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. War a ñëw insha allahu taala ànd ak yéen ci ab jataay boo xam ne du gudd, ci waqafaat ma ayat siyaam, taxaw seetlu ci aay yi nga xam ne dafa ñëw di wax ci weeru koor wala di wax ci koor. Commencé ko ci aay yi nga xam ne mu ngi ñëw ci suratul Baqara, di aaya 183 ba ci aaya 187. Aaya yooyu ci lañ bëgg a def benn tënk bu gàtt rek insha allahu taala. Suñ bëggee def taxaw seetlu ci aaya yi, liñ ciy njëkk a def taxaw seetlu mooy aaya bu njëkk bi nga xam ne borom bi subhanahu wa taala dafa wax ne baada audu billahi min shaitan rajim, bismillahi rahmani rahim, ya ayyuha alladina amanu kutiba alaykum alsiyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun ayaaman maadudat faman kaana minkum maridan aw ala safar fa iddatun min ayaamin uxar. Ba ñaari aaya yooyu jeex. Aaya bu njëkk bi daf ñuy jàngal ne ki war a woor, ki mën a woor, ki Yàlla sant mu woor mooy ki gëm borom bi subhanahu wa taala. Yaa ayyuha alladina amanu, loolu la Yàlla njëkk jàngale. Koor daal ku gëmul Yàlla mënoo ko def. Waaw, kooku moo mën a woor. Nga xam ne lu tax dafay gëm ne Yàlla moo santaane mu def ngir Yàlla, gëm ne Yàlla moo tere li mu tere ci koor bi mu bàyyi ngir Yàlla. Kon loolu mooy premier taxaw seetlu fi. Moo tax tam nit ki su ngëmam dëgërul du mën a woor. Bu wooree semaine bàyyi, bu wooree 3 fan bàyyi, bu wooree 15 jours bàyyi, mën naa woor sax ba 3 semaine bàyyi, mën naa woor bu koor gi des ay fan yu gàtt mu bàyyi. Kon koor ngëm Yàlla moo koy def. Yàlla ñu Yàlla alors may ngëm googu. Yàlla war nañu itam lii yéen xeetu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ma sant leen. Ah, santoon naa ko xeet yi jiitu woon de, mu doon épreuve ci ñoom ñu jàlloon ci. Te wax dëgg Yàlla waroon ci waru leen cee des ginnaaw. Kon ab jullit waruñoo des ginnaaw ci sunu koor. Loolu moo tax ku woor du dee deelu, du feebar feebarlu, du def ay mbir yu wane ne dafa lompoñ, dafa ñàkk solo, déedéet. Waaye dafa war a wane ak dëgër, dafa war a wane ak dëgër nga def santaane bi Yàlla boobu insha allahu taala mu mat, ndax muñ moo koy def. Moo tax am na asar bu ñëw di wax ne koor mooy genn wàllu muñ, koor mooy genn wàllu muñ. Waaw, kon ku mën a woor rek li ñu tuddee genn wàllu muñ mu ngi ci yow insha allahu taala. Ay war nañu itam lan moo tax borom bi subhanahu wa taala sant ñu koor. Muy koor dafay def ci ñun li ñu tuddee ragal Yàlla. Laallakum tattaquun, dafay def ci nit ragal Yàlla. Ragal Yàlla, borom bi subhanahu wa taala li muy maye yépp, li muy joxe yépp ci la koy joxe. Ku bëgg Yàlla fay la na nga ragal Yàlla. Ku bëgg Yàlla dugal la àjjana na nga ragal Yàlla. Ku bëgg Yàlla musal la ci safara na nga ragal Yàlla. Ku bëgg booy jéggi siraat suba bu fa sonn na nga ragal Yàlla. Ku bëgg am wërsëgu yaatu na nga ragal Yàlla. Ku bëgg am yarmaane Yàlla na nga ragal Yàlla. Lii ñu wax yépp ay aaya alquran la yoo xam ne borom bi subhanahu wa taala daf ko wax tënk ko ci ragal Yàlla. Yàlla war nañu sax li ñu tuddee wilaaya, maanaam nga nekk wàllu yu Yàlla, ki nga xam ne moo koy doon mooy ki ragal Yàlla. Yàlla war nañu ne nit ngëneelam du ci askan du dara, waaye mu ngi amee ngëneel ci ragal Yàlla. Kon ndeke ragal Yàlla mooy lépp, te koor mooy résultat bi nga xam ne moom lañ ci jëlee. Nit ki su wooree Yàlla mën na koo defal tawfeex, bu koor gi jeex rek loolu di ragal Yàlla nekk ci moom, bu ko defee mu am yiwu àdduna ak yiwu àllaxira. Yeneen yi ci des, borom bi subhanahu wa taala ci aaya bi ci topp mu ngi wane ñi nga xam ne ñoo am ngànt. Yàlla ku baax la, ku bëri yërmaande la, Du teg nit ki lu mu àttanut, du teg nit ki lu diis gann ci moom, déedéet. Waaye lu mu mën rek la koy def. Loolu moo tax borom bi subhanahu wa taala diineem ji ànd ak di nangul ay jaamam ngànt. Yàlla wan ne nag maa santaane koor, waaye mën naa am ngànt. Bokk na ci ngànt yi tukki, bokk na ci ngànt yi feebar, bokk na ci ngànt yi mage, dégg nga, ba doo ko mën a boole koor. Bokk na ci ngànt yi jigéen joo xam ne dafa ëmb, bokk na ci ngànt yi jigéen juy nàmpal, bokk na ci ngànt yi xeeti feebar yi nga xam ne sax dañ ko tuddee marat muzmin, maanaam nit ki feebar feebar boo xam ne giir dundam du mën a woorati. Yàlla ñoo ñëpp mu sóor leen ci aaya bi ci topp, wan ne ku ci àgg ci situation boo xam ne mënoo ko booleeg woor, may naa la nga dog. Su fekkee jamono sa changé na ba nga mën a fay, nga mën a fay. Su fekkee ne sax ngant yi dafa continuer sa giiru dund, nga remplacer ko leneen, muy lan? Nga dal di lele, nga dal di lele. Kon ki mënta woor ngir dafa am ngant, ngir mage, wala muy liggéey liggéey bu diis sax boo xam ne mënu ko boore koor, ndeysaan, Yàlla may na ko mu bañ a woor, waaye bët bu set mu def li nga xam ne mooy tuddee lele. Aaya bi ci topp nag, Yàlla doo ko ñëw. Bu njëkk bi, dañuy wax ne at mu njëkk mi Yàlla faratal ci jullit yi koor, dafa leen santoon koor rek, muy 3 fan la ñuy woor ci weer wu ne, wala sax doo woor nga lele, chaque jour nga joxe lu mën a dundal nit. Loolu lañ ko doon tënkee. Ba at mi jeexee, nit ñi tàmm nañ woor, chaque mois woor nañ ci 3 fan. Yàlla doog nag shahru ramadan alladi unzila fihi alquran, wax fa man shahida minkum shahra falyasumhu, wane ne nag waxtu wi ñuy woor muy farata mooy benn weer la, muy weeru ñu tuddee weeru koor, muy shahru ramadan, ci ngeen di woor. Bu ko defee nag joxe mandarga yi nga xamee ne ci ngay xamee ne weer wi teru na, nga mën ko woor insha allahu taala. Yàlla borom ngant yi mu beesalaat mbir yi, wan ne ni ñi amoon ngant ba léegi maa ngi leen di nangul seen ngant. Waaw, waxaat ko ndeysaan, ñi amoon ngant ba léegi maa ngi leen di nangul seen ngant. Waxaat ci aay yooyu ne li tax mu def loolu tam mooy dafa leen bëgg a woyofalal, bëggul leen teg dara lu diis. Yuridu llahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Yàlla dafa bëgg yombalal leen mbir yi, bëggul lu jafe ci yéen. Kon l'islam diine yombal la, l'islam diine jàppandal la, l'islam du diine diisal, du diine xatal doomu aadama yi, déedéet. Loolu yëpp amu ci, waaye lu oyof la, lu dëppoog nature doomu aadama, loo xam ne nit ki mën na koo def. Bu ko defee nit ki mën naa, bu amee ngant tam, Yàlla wan ko ne bu koor gi jeexee, gannaaw sa ngant nañ la, nga mottali. Wali tukmilul iddata wali tukabbirullaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Wan nañu sax weeru koor xéewal gii buy jeex da ngeen war a sant. Dugal ci biir korite, waaw, dugal ci biir korite, may ñu ko muy ak feet boo xam ne su jeexee incha allah ñu mën cee feetu, mën cee sant Yàlla. Dugal ci biir ñaan sax, war nañu weeru koor weeru ñaan la. Moo tax aay yi may wane ne man Yàlla damaa jege, ku ma ñaan ma may la, dëxëñal naa leen ko ci biir koor gi. Wa ida saalaka ibadi anni fa inni qarib ujibu daawata daa'i ida daani falyastajibu li wal yuminu bi laallahum yarshudun. Li am solo mooy nga gëm sa borom subhanahu wa taala. Koor gi gi mu doon wax di ko adressé ñi gëm, mu dugalaat ko ci biir bi nga xamee ne mu ngi wax ñaan ak nangul sa borom subhanahu wa taala. Waaw, boo ko defee rek Yàlla jàppale la, daal di lay defal kattan goo mën a woore insha allahu taala. Bu ko defee weeru koor bu ñëwee weeru ñaan la, bëccëg bi yëpp bëccëgu ñaan la. Waaw, guddi yëpp guddig ñaan la, rawatina boo toogee bay dog, waxtu wi ngay dog nga ñaan borom bi subhanahu wa taala nangul la insha allahu taala. Yonent bi sallam nee na Yàlla dafa dencal kii ñaan ak ñaan goo xam ne su ko ñaanee waxtu doog rek borom bi subhanahu wa taala nangul ko. Yàlla ci mbaaxam mu continuer ci oyofal gi, ku oyofal gi. Am na jamono yoo xam ne ku woor ci guddi gi, boo xasee nelaw dootoo lekkati wala dootoo joteeg sa soxna. Yàlla wan nañu bu jant bi sooyee rek teggi naa koor gi, guddi gi yéen a moom seen bopp fekk bu fajar di xare. Waaw, kon loolu itam nekkaat meneen mbir. Bu fekkoon ne da ngay woor guddeeg bëccëg mu gën a métti, waaye guddi gi la ñuy woor, dégg nga, bëccëg bi ñu dal di noppalu. Moo tax wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum alxaytu al abyadu min alxayti al aswad min alfajr thumma atimmu siyaama ila al-layl. Waaye loolu yëpp Yàlla dugal ko ci. Yàlla dugalaat ci koor gi meneen mbir moo xam ne mu jar a bàyyi xel, li ñu tuddee intikaaf, muy 10 fan yu mujj yi ci koor, nga féetee ko ca jàkka ja, dagg àdduna sànni, def benn retrait spirituel boo xam ne da nga ciy jaamu borom bi subhanahu wa taala. Yàlla tudd ko ci aaya bi: wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fi lmasajid tilka hududullah fala taqrabuha kadhalika yubayinu llahu ayatihi linnaasi, xoolal, laallahum yattaquun. Aaya bu mujj bu njëkk ba taqwallahi la ko jeexale woon. Bu mujj bi tam bi mu wax ci koor, mu jeexalewaat ko li nga xam ne mooy ragal Yàlla. Kon yal na Yàlla may koor gi ñu mën koo woor ci ni ko borom bi subhanahu wa taala bëggee, def ko imaanan wa ihtisaaban, gëm Yàlla Ak sàkku ci Yàlla tiyaaba. Naafila ko imaanan wa ihtisaaban, gëm Yàlla ak sàkku ci Yàlla tiyaaba. Di taxaw Laylatul Qadr imaanan wa ihtisaaban, gëm Yàlla ak sàkku ci Yàlla tiyaaba. Laylatul Qadr bi dugal na ko fi bi mu duggee i'tikaaf la dugal inna anzalna fi Laylatul Qadr, ndax mooy 10 fan yi nga xam ne 10 fan yi i'tikaaf la. Kon Yàlla Yàlla may kàttan luñ mën a wooree, yal nañu ko nangul, nangul bépp jullit. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.
كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم.